Démb si laa soo xam ne homme de tenue yi ñoo nekk ñu am raison, parce que booy degré de violence boobu, man xaw ma woon ne booy am nañ yegg nañ foofu man.
Da ngaa choqué wu démb.
Démb, barki démb dama choqué wu. Loolu dama foogoon ne gars yi dañ koy vidéo nii di, mais dama ko dund gis ko. Mais loolu ay waxtaan, ay négocier, ay ubbi enquête du ko réglé, du ko réglé. Booy da ngay waaxu ba fekk nañ fi nekk nga téye leen. Responsable yi, ligue professionnelle bi dañuy fay suñu alal, directeur stade bi ñoom nañ waxtaan seen biir ñu ràmmoo ñu suñu alal. Ñoom it am nañ ci ay part de responsabilité parce que moom moo organisé match bi fii ba ku tam organisé, parce que stade bi moo ëpp ay place koom-koom la ci dàq.
Plus de huit oto yàq nañ ko fi, parce que sept yi ci biir lañ ko yàqee ak benn bu nga xamante ne ci biti la nekkoon. Bi may dawal man sama particulier, parce que man fi ma dëkk ak fi soriwul, fi laa ko bàyyi woon, ñëw fekk ñu toj ko moom tamit, noonu la demee.
Dégâts yi bëri na trop, bëri na trop, ndax yàq li ñu yàq nii rek ko xool xam ne foog nga génneewaat beneen somme pour defaraat sa place. Te loolu tamit ñu koy def suñuy moroom lañ, mënoon nañ def ni ñun dem liggéey comme ñun, mais il fallait que ñu yàqal nit pour jël lu mu moom wala dara. Mais alhamdulilah daal, sant Yàlla.
Waaw, def naa constat bi. Donc huissier bi moom mu ngi ci liggéeyam. Maa ngi jéem a xool parce que dafa am oto yi nga xamante ne ay nouveau modèle lañ, parce que seen i bagage amagu fi. Maa ngi koy jéem a laajte, mais amaguñ ko fi. Moo tax mënaguñoo xam xayma bi ñaata la. Bari na moom, bari na, parce que déjà yéen fekk ngeen fi sax ñuy changer yenn oto yi, seen yi nga xamante ne am na fi moom damay dem jënd léegi seen pare-brise monté ko, parce que mënu ma xaar, parce que damay jaay.
Booy bi toj sama place, ñaari booy yi ko toj, dama naroon dugg ci ful bi téye leen, mais wóorul parce que booy yi dañoo bari. Mais nii laa taxawee gis leen yor seen i xeer di sànni. Léegi après ci li ma gars yi ne nañ wàcc porte yi, si laa wàcc rideau yi, si la nag troisième foule bi soo ko yegg si. Foule boobu moom ñoo fi def lu amul fenn. Maa ngi ci, ñu ngi ci biir kër gi, booy dañoo dàq ak ay xeer, ñu daw dugg ci biir kër gi. Maa ngi Booy lu ñu ñëw néew la, mën nga ciy compter 600 personnes.
Mën nga leen identifier?
Man dama ne booy yi fan lañ jógee laa wax man, nan lañ toll. Après xeer yi këng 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 di saaga lu ngeen romb na moom booy slogan yi ñuy wax moo njëkk.
Mbokk Sénégal 7, ñu am mbégte ak bànneex daan ak yéen saa su ne, comme ni ñu koy defee rek ci l'actualité, la chaîne leader, la chaîne des grands moments. Ñu ngi fii ci rond point 26. Dimanche bi ñu génn nag amoon na ab match fii ci stade Léopold Sédar Senghor, derby banlieue bi di Pikine Guédiawaye. Pikine am ci ndam, waaye ndam bi nag gannaaw li nga xamante ne match bi jur na njàkkare, jur na ay yàqute, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci rond point 26 di daan seen doole, parking automobile bi di magasin yi di jaay prêt-à-porter, bailleur ba ci biir koñ yi sax daanaka balcon muy place vitre dàll ndaw ñi nga xamante ne daanaka dañ defoon ful wër quartier bi, yàqati toj tojati oto yi nga xamante ne ay valeur yu cher la, magasin yi, place yi, oto yi gaare woon, lépp la ñu toj yàq. Mooy phénomène simol. Phénomène simol bi nag njàkkare ak métit ak yàqute yu bëree bëri ci wàllum koom-koom la yàq fii ci rond point 26. Dañuy ànd ak yéen xool ñii di borom parking yi, ñi fi yàqule, borom commerce yi, ñu xool seen réaction par rapport ak lu ñu jot a dund dimanche bi ñu génn. Xam ñu dem.
Non, fekk ma fi, xam nga dimanche duñu faral di liggéey, mais jour boobu sax Yàlla dogal na ne dama am ay clients yu ma fi ñëwoon doon fi waan ay oto. Fi laa nekk ba 17h bi ma jëlee toksaan ba noppi, ci laa dem ñibbi. Après vers 18h30 lañ ma woo wax ma ne si parking bi yàq nañ ko quoi. Ci laa ñëw fekk fii li ma fi fekk nii.
Constat bi, yàqu-yàqu yi bëri na, gis nañ ne oto yu bëri dañ leen endommagé. Noo ko jàngatee?
Waaw, di ko naqarlu rek, di ko mettitlu bu baax. Lii yëpp nag ñuy ñaan Yàlla état bi, xam nga, mu dimbali ñu ci quoi, parce que lii dafa metti. Nit ki defar parking am, bu doon parking boo xam dañ ko exposé ci mbedd sax, mën nga ne loolu sax ñun ñoo, mais parking bi nga xamante nit ki da ko defar ba Clôturer ko, di ko tëj. Heure bu ma wàccee, man damay tëj sama parking, rien que pour nit ñi sax dañ naan ma: "Yow, sa parking amul visibilité." Man nee naa leen man soxlu ma visibilité bi, man sécurité bi laa gën a soxla ko visibilité bi. Mooy waral man su ma defaree sama parking ba pare, dama koy tëj. Keroog bi ma wàccee, dama ko tëj, dem sama yoon. Am na ay caméra ak lépp, mais lii ñaaw na daal, ñaaw na trop.
Pare-brise yi, ñaata oto ñoo fi jot a yàqu?
Parce que plus de huit oto yàq nañ ko fi, parce que sept yi ci biir lañ ko yàqee ak benn bu nga xamante ne ci biti la nekkoon. Bi may dawal man sama particulier, parce que man fi ma dëkk ak fi soriwul, fi laa ko bàyyi woon, ñëw fekk ñu toj ko moom tamit. Noonu la demee.
Ci xayma, ñaata nga ñàkk gum ci xayma?
Waaw, def naa constat bi. Donc UG bi moom mu ngi ci liggéeyam. Maa ngi jéem a xool, parce que dafa am oto yi nga xamante ne ay nouveau modèle lañ, parce que seen i bagage amagu fi. Maa ngi koy jéem a laajte, mais amaguñ ko fii. Moo tax mënaguñoo xam xayma bi ñaata la. Bari na moom, bari na, parce que déjà yéen fekk ngeen fi sax ñuy changer yenn oto yi. Seen yi nga xamante ne am na fi moom, damay dem jënd léegi seen pare-brise, monté ko, parce que mënu ma xaar, parce que damay jaay, mënu ma taxaw di xaar lu nga xamante ne xamaguma fan la jëm quoi. Li war daal mooy def naa li ma war a def lépp. Fii amoon na ay caméra, jël naa vidéo yi yëpp, def naa ko ci ay clé, def naa samay plainte, yóbbu naa ko fi ma ko war a yóbbu. Donc yoon daal laay xaar mu def liggéeyam.
La ngeen di wax par rapport ak stade bi? Yéen daanaka jege ngeen ko, à chaque fois violence day am ci taxawaayu sécurité.
Waaw, loolu tamit ñu ngi koy naxarlu, parce que c'est pas la première fois lii am fii nii Guédiawaye. Dama seetlu que ne heure buy fubal rek lu mel nii dafay am, parce que Guédiawaye Jaraaf lu yàggul dara fubal nañ, donte bi mu fiy jaar yàquñu sama parking, mais koñ bi ta kër yu bëree bëri dañ leen a saccagé, kër yu bëree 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 bëri. Ñu jàppoon ne nag loolu comme amoon na fi rek, lii du fi amaat, parce que dama jàppoon ne état bi dina jël matuwaay yu ci war ba nga xamante ne lu mel nii du fi amaat. Mais man, jour bi ñu match bi am, yëgu ma woon ne sax match am na. Su ma ko yëgoon kon damay ñëw taxaw fii, xam nga, xool li ci war ma def ko, mais yëgu ma woon ne match dina am quoi.
Taxawaay bi sax, parce que Mountaga mu ngi wax ne moom ñëw na, mais mbooloo bi daa bëri woon, mënu ci woon dara.
Waaw, mbooloo mi bëri woon na. Ku xool vidéo yi, vidéo yi viral na, ku nekk gis na ko. Sénégal yëpp, je pense que gis nañ vidéo yi nu mel. Waaw, mbooloo mi dafa bëri woon. Même bu ma fi nekkoon sax, xëy na nit ki toog ñu yàq sa alal, mënoo toog di seetaan. Mais xam naa bu ma fi toogoon jiyee dina am, parce que bu boobaa dinaa fi def lu nga xamante ne peut-être mën naa ko regretter. Mais damay sant Yàlla sax ba fekk ma fi. Mais nag dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla te lii ñoo ko liggéeyoon, te gëm naa ne jom ci ko liggéeyoon nag, motivation beeg yëpp mu ngi fi. Mais lii day découragé loo ndaw. État bi nañu dimbale. Ñun yaakaaruñ ci moom ci dara lu dul que suñ sécurité. Ñun bu ñu joxee sécurité bu mat rek, ñun li ci war, li war ci suñ digganteeg liggéey bi, ñun danañ ko def, parce que xaaruñu ko ci dara. Ñu ngi jël ay centaine de millions di ko investir ci yu mel nii pour bëgg di jël ay ndaw ñu fiy liggéey, parce que dañuy créer ay c'est pas du place bi rek laa yore. Yor naa yeneen i place yu nga xamante ne ay investissement laa fa def. Bëggoon naa gën a continuer di def ay investissement, mais problème bi mooy que ni comme am na yu fi jotoon na jaar yu nga xamante ne yàggul dara, nit ñi gis nañ ko, moo waraloon yu bëree bëri. Maam nit ñi léegi ku ci nekk da ngaa yem fa nga yemoon rek, toog xaar, parce que xamungoo affaire yi nan lay demee. Mais bu yi amaatee ci diggante bi, yow da ngay mujj découragé wu. Da ngay am na nu muy demee sax, di nga dem ba benn moment yenn investissement yi nga defaat feneen sax tam nga dem tëj ko. Te bu boobaa, pour man, état bi moom mooy payer le pot cassé, parce que employé fa nekk yëpp dañuy dem chômage, te bu boobaa yu mel nii dafay gën a yokku rek. Lii nag, li gënoon mooy état bi dimbali ñu ci, xam nga, gën ñu yokkal suñu sécurité. Bu ko defee ñun ndaw ñi nga xamante ne Yàlla dimbali nañu, ñu ngi jéem dara, xam nga, ñuy gën a góorgóor, di am, di gën a am motivation, parce que lii daf ñuy découragé loo ci lu bëree bëree bëri.
Dimanche bi nag fekk woon ñu xëy quoi, mais patron bi ma fi nekkoon di liggéey, ay booru 17 heures yooyu la wàcc dem. Après si lañ ko rappelé, wax ko ni gars yi saccagé nañ place am, def ko nii. Ñun guddi gi lañ yëg lépp. Après ci lañ daw ñëw xool, fekk ñu def nii place bi.
Dégâts yi moom bëri na.
Waaw, dégâts yi bëri na trop, bëri na trop, ndax yàq li ñu yàq nii rek, ko xool xam ne foog nga génneewaat beneen somme pour defaraat sa place. Te loolu tamit ñu koy def suñuy moroom lañ, mënoon nañ def ni ñun, dem liggéey comme ñun, mais il fallait que ñu yàqal nit pour jël lu mu moom wala dara. Mais alhamdulilah daal, sant Yàlla.
À part yàq yi, vitres yi ñu toj, jëluñu fi dara?
Non, j'espère que est-ce que jël nañ fi dara, parce que man ba ñuy def kii, man fekkuma fi quoi. Waaw, fekkuma fi. Waaw, fekkuma fi.
Actuellement seen liggéey dafa taxaw.
Suñu liggéey, waaw, xawoon na taxaw di démb. Tey laay soogay xëy nii pour mën defaraat place yi pour liggéey. D'ailleurs man kese sax maa fi nekk, ñeneen ñi ñëwuñu. Man kese maa fi nekk nii pour.
Alors wàllum sécurité bi, ñu bëri ñu ngi koy jooy. Est-ce que sécurité bi doy na par rapport ak activité làmb yi wala sport bu amee?
Non, doyul, doyul, ndax bu doyoon lii du am. Waaw, doyul. Gars yi war nañ si jël matuwaayu mat sëkk, ndax tamit lii neexul tamit.
Ñun ñi liggéey, nit ñi di yàq, loolu tamit neexul quoi. Moo tax yooyu bu amee, il fallait que tamit ñuy waxtaan ak ñu organiser affaire yi, ñuy gën a farlu quoi, gën ci taxaw. Ndax tamit nit mënul liggéey di defar, nit di yàq. Ndax tamit kuy koo xam ne day jël place di fay par weer, ah, benn jour ñu ñëw yàqale lépp tamit, loolu neexul, waaw. Ñuy organiser.
Say wax sànq, ay ndaw lañ, ay xale lañ, tranche d'âge bi loo si seet?
Ah, mais tamit loolu nit la rek, waaw. Éducation tamit, éducation de base bi la rek, waaw. Ndax football yàgg na am, ñuy ànd ak suñuy ay parents di dem seetaani match, mais léegi kenn sañatu ko ndax affaire yi di am. Moo tax loolu war nañ ci xoolaat bu baax quoi, waaw.
Sport Sénégal en général, ñoom ñëpp ci violence la ñuy dox. Bu njëkk dañ doon cité lambu ji, mais léegi football bi sax moo gën a violent lambu ji quoi. Si, parce que man violence dama ko doon dégg, mais dama ko dund dimanche passé. Dama taxaw, ñu yàq sama alal.
Nga taxaw di seetaan ñu yàq sa alal, mënoo ci dara.
Parce que booy yi, man yëgu moo ne max dafa am déjà. Première chose, man yëgu moo ne Guédiawaye ak Pikine dañuy football stade. Man dimanche dama nekk sama gaale, 18 heures laay ubbi. Man dama ñëw ubbi, après bale, nettoyé, dugg ci biir. Fi ma dugg ci biir di lem bagage yi, xeer moo ma génne ci place bi. Booy bi moo dugal benn xeer tey, mu fekk ma ci biir ak verre yi. Ma ne non, lii lan la? Après ci laa génn. Bi ma génnee la temps may génn bay ñoo di porte bi di génn, beneen booy bi toj na beneen verre bi. Ma laaj ci lii lan la, ñu ne ma maxi moo jeex, booy ñooy simol. May ne non, luy loolu? Après niñ li ma waaj di expliquer rek, deuxième foule bi yegg si. Après xeer yi attaqué, booy dal suñu kaw, dal suñu kaw, tas tas tas, amassé li ñuy tas yëpp. Maa ngi taxaw booy.
Yow baar gaañu la?
Non, gaañu ma, heureusement man gaañu ma quoi. Mais booy bi toj sama place, ñaari booy yi ko toj, dama naroon dugg ci foule bi téye leen, mais wóorul parce que booy yi dañoo bari. Mais nii laa taxawee, gis leen yor seen i xeer di sànni. Léegi après ci li ma gars yi ne moom dañu wàcc porte yi, si laa wàcc rideau yi, si la nag troisième foule bi soo ko yegg si. Foule boobu moom ñoo fi def lu amul fenn. Maa ngi ci, ñu ngi ci biir kër gi, booy dañoo dàq ak ay xeer, ñi daw dugg ci biir kër gi. Maa ngi Booy lu ñu ñëw néew la, mën nga ci compter 600 personnes.
Booy, mën nga leen identifier?
Man dama ne booy yi fan lañ jógee laa wax, man nan lañ toll. Après xeer yi këng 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 di saaga lu ngeen romb na moom booy slogan yi ñuy wax moo njëkk a ñaaw quoi. Lu
Caméra de surveillance loo mën a identifier?
Non, caméra de surveillance yi, bii moo bi si kër gi moo doon marché ak bu parking bi. Yeneen yi dañ doon vidéo, mais booy sa téléphone buy génn dañ koy nangu. Vidéo yi ñu sonn ama ko bon, ki ko doon jël ci kaw terrasse bi, troisième la nekk. Mais fii boo fi taxawoon yor luy caméra, booy leeray nang ko xam nga loolu, xalaatoo génn sa téléphone fii di vidéo. Li nga man mooy jëm a taxaw sàmm sa alal. Ma xam ne affaire bi critique na, xeer yi métti na, ñu daw dugg ci kër gi, booy songu ñu foofu noonu. Après si lañ songu place bi, da bagage yi waddoon fii nii ñu yóbbu ko. Heureusement fekk na ma wàcce porte benn moto dugg ci biir place bi. Mais man lii sama problème mooy léegi ñun Sénégal bu dee dañuy dund sport ba pare, mu bëgg ñu coûter cher lu toll nii, amatul njëriñ, parce que sport bi ñu siy dund ñoom bariñu 1 million de personnes. Léegi 18 millions de personnes yi des, léegi ñoom 1 million de personnes yi dañuy jël jëndee leen seen teranga ñoom. Non, mënul nekk.
Alors ci teranga yi, parce que boutique bi ay lu ko samp yombut. Actuellement yaa ngi wax ne am na lu ñu jot a yóbbu ci xayma.
Non, nii nii doo mën a, il faut que nga réparer sa place ba pare, xool li nga ci perte lépp, nga mën ko évaluer. Parce que huissier bi dem bi ñëwee def nañ ko ça. Huissier bi tam ñun constaté nañ ko. Léegi moom ne ñi plus tard, après demain mercredi la ñu waxoon dinañ jot rapport bi. Ñu jotee rapport bi, instant bi gis nga bi ngay ñëw yaa ngi fekk maa ngi wax ak sama ouvrier bi, ñuy commande affaire bi, weer yi pour mën ko monter waat. Weer bi non, xamaguma lépp lépp, parce que da ngay commandé, transfert bi ci lay bokk, manœuvre bi ci lay bokk. Xam nga yooyu yëpp il faut que nga pare mën ko bind ci benn benn papier total lépp, mu doon benn rapport boo xam ne booy plainte di nga ko si mën a déposé waale. Après loolu si lay gën a jàll. Mais man li ma seetlu ci Sénégal mooy jeunesse bi ma gis dimanche passé. Non, jeunesse boobu état mënu leen a bàyyi mukk ñu continuer ci loolu, parce que tey démb keneen la woon, tey man la, suba kan lay doon? Léegi ñu nar a dund ci loolu ba keñ ci football. Guédiawaye am na stade, Pikine am na stade. Pourquoi ligue professionnelle bi di leen indi fii nii? Parce que ñun ligue professionnelle bi dañ koy plainte, président supporter Guédiawaye dañ koy plainte, directeur stade bi dañ koy plainte, parce que ñoom ñooy responsable. Après ñoom buñ seen biir ñoom dañ cité responsabilité, parce que ñun ñoom lañ mën a waxal, parce que booy ay supporter lañ, am nañ président. Stade bi ñu doon footballé am na ku ko gérer, ligue professionnelle bi am na ku ko gérer, ministre sport moo leen jiite ñoom ñëpp. Après na affaire bi ku nekk ñi cité ses responsabilités.
Police annoncé na benn communiqué, dina def matuwaayam ba identifier ñi doon def ñaawteef yi.
Police, gis naa seen communiqué, mais police dimanche passé du ma leen mën a condamner, parce que man lépp dama taxaw témoin oculaire laaj, parce que booy yi foule bi ñu toll, police yi ñaari oto la ñu yoroon. Benn oto bi jiitu, yaa naa 6 personnes moo si nekk, beneen bi xaw ma 10.
Si foule bu toll noonu, police yi wàccuñ sax seen oto, wàccuñ sax oto yi nekk, dañuy jiital booy rek. Booy ñëw ba fii, barre tali bi taxaw, police taxaw fee, léeg-léeg mu dóor benn grenade, booy yi gën a sànni ay xeer. Police yi moment boobu même bu ñu wàccoon, booy dañ leen di gaañ, parce que effectif bi doyul. Boo yooyu noonu, pour nga maintenir leen, booy dañuy doon 500 personnes, nga wàcc 600 personnes, ay policiers seen biir ñuy dox, policiers yi dox, ku geesu ñu duma la. Bu ñu ko defoon 1, 2, 3 équipe yëpp, ñu aj leen, ñu fubal huis clos, 4 matchs, 5 matchs, amuñu revenu bu ñu fayee ay salaire, dañ doon ay nit. Parce que booy dofuñu, jinne jàppuñ leen, reewande kese moo leen jàpp.
Alors yàqute fi acte de vandalisme yemul rek sa boutique, gis nañ ne oto bi sax dafa yàqu.
Oto bi dañ ko yàq. Gis nga pare-brise bu ngi nii, gis nga toit ouvrage bi, toit ouvrage bi amatul fii nii. Lii da nga koy commandé wala nga modifié ko. Oto bi, xool oto bi, booy bi koy yàq, bu mu ko jëndoon pneu bi mënu koo jënd, parce que maa ngi taxaw gis bi ñu koy yàq, pneu mënu koo jënd. Pare Bamba parking bi lu mat ay six voitures yu bees tax venant ñi yàq ko. AD bi Matar ay vitrine nam ñu toj ko. Kër gi fii ci kaw, gis nga maire bi, lépp dañ koy toj. Maguette salon de coiffure couturier lay def moom it, comme nii la man lépp lañ lay booy rajaxe dem seen yoon. Léegi après booy yàq nañ ko, simol nañ, topp nañ yooyu géej gi, dem nañ ñibbi, tëdd nelaw, yeewu, naan seen café quoi. Léegi après ñun ñu def nan, comment faire? Ñun ñu def na. Léegi ñun état, ñun di moins li ñuy contribuer si dëkk bi, li mu néew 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 néew, léegi état sécurité bi mu ñu waroon a delloo, léegi anamu? État am na ci responsabilité. Suñu alal jii nii, maa ngi ñaan état bu mu nax saay nañ ñu ko fay, parce que amuñ lu ñuy liggéey ñu koy fay, parce que jub jubal jubanti lañu woote. Sa ñun li mu néew néew, xaw ma ñu ngi jubanti, xaw ma ñu ngi jubal, mais ñu ngi liggéey, ñu ngi xëy heure di xëy 10 heures du matin di wàcc 3. Boo yooyu heure yi may wàcc, wóor na ma ne ñoom ñëpp ñu ngi nelaw, parce que 1 heure du matin, 2 heures du matin dafa may fekk fii may liggéey. Léegi un bon jour, benn ngoon, moins de 30, moins de 5 minutes, ñu yàq la sa alal, sàcc ko, après continuer dem tëdd nelaw, xaaraat beneen weekend maxi amaat, ñu defaat ko ñeneen. Léegi après noonu ba kañ? Parce que ñun lu ñu néew néew doole ci dëkk bi lañ bokk. Bu doon tey lii kaaw politicien la wala benn kaaw ko ku am tur ku doon coow laa ngi bëri fii, ñu ngi dugg fii, jàppal fii. Mais Sénégal am na niveau boo xam ne boo ko tollee, gars yi maanaam balaa ñuy wax ci yow rek day dem ba sës quoi. Même ndimbal du ci. Mais ñun Parcelle lañ bokk, ñun dañuy fay patente. Mairie Parcelle man gisuma ko fii sax. Di mooy sa waroon am benn présence ñëw masuwuñu, masuwuñu nañu kat liñ ci mën dañ ko def ak yéen. Police ñëw def constaté, masuwuñu nañu affaire bi am na procédure, dañ koy topp. Après ñu xam ne lii ñii kat fii lañ mën a, lii lañ ci mën def nañ ko ci. Après ñu xool ñoom it RH yi liñ ci mën ñu def ko ci, ba ku nekk li nga yelloon ñu jox la ko. Loolu mooy dëgg. Mais Sénégal di nga jeunesse bii nii foog état mel ni ñoom pour régler leen, parce que booy dofuñu.
Loolu mooy solution bi.
Mooy solution bi, parce que booy xoolal, booy dofuñu, jinni jàpp leen, booy reewande kese moo leen jàpp. Booy da ngay réew comme ñoom, li jëndi seen problème. Barki Yàlla ba, parce que man dèjà man dama daan toog gis làmb wala fubal, ma gis homme de tenue ni ñuy réagir ak booy, damay condamner homme de tenue. Mais démb si laa soo xam ne homme de tenue ñoo nekk ñu am raison, parce que booy degré de violence boobu man xaw ma woon ne booy am nañ yegg nañ foofu man.
Da ngaa choqué wu démb.
Démb, barki démb dama choqué wu. Loolu dama foogoon ne gars yi dañ koy vidéo nii dik, mais dama ko dund gis ko. Mais loolu ay waxtaan, ay négocier, ay ubbi enquête du ko réglé, du ko réglé. Booy da ngay waaxu ba fekk nañ fi nekk nga téye leen. Responsable yi, ligue professionnelle bi dañuy fay suñu alal, directeur stade bi, ñoom nañ waxtaan seen biir, ñu ràmmoo ñu suñu alal. Ñoom it am nañ ci ay part de responsabilité, parce que moom moo organisé match bi fii ba ku tam organisé, parce que stade bi moo ëpp ay place. Koom-koom la si dàq. Léegi koom-koom boobu noonu, bu gañee benn 6 millions, dem tëdd këram, fay benn poli, fay lu mat 10 policiers. Léegi après li des mu def ko ci compte am di ci noos. Léegi ñun ñu yàqale suñu alal, toog ba kañ? Loolu mënu nekk.